Téléspectateur yu Xibaar 221 TV, nuyu nañu leen, daleen ak jàmm ci tënkib xibaar yi. Dañ koy daal di doore ak àtteb Tahirou Fall. Ci fàttali, ab chauffeur bu gaare woon camion ca tali Kaffrine Koungheul ci ñàkk sàmmonteeg code de la route ci triangle, mu mujjee jur ak l'accident ba 6 nit daal di cay ñàkk seen bakken. Dinañ amal ab àttem 31 ci weeru wut wi ñu ne ca Kaolack. Ba tey dañuy desandi ci accident yi ca Bargny, ab chauffeur camion bu dal ci benn bus Tata ligne 86, mu mujjee jur ñeent nit ñu ci ñàkk seen bakken. Chauffeuru bus ba ca la bokk, ak lu ëpp 20 nit yoo xamante ni am nañ ci ay gaañu gaañu, ba ñeent ña gën caa mettile, ñu mujjee leen xawale ca hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej. Ñu wax ci leneen ak liggéeykat yi collectivité territoriale yi doon amal seen grève ni ki mardi bi ñu génn. Bokk na ci liñ doon sàkku ngir ñu fay ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ci wàllu faj mi seeni indemnité, waaye it yokkal leen seeni salaire. Loolu bu antuwul, ñu ngi wax ne dinañ amalaat ak grève bu toll ci 3 fan, li ko dalee 21 ci weeru septembre bi ñu jëm. Daal di ko jeexale ak ndox mi wëy di sonal askanu Kër Massar. Gannaaw ba ñu génnee ndox ya ca marché ya ca taliya, mu mujjee jur ab jafe-jafe ca ñay dawal, ñay romb ak it ña fay jaay. Dénk nañ ci ñenn ci ñoom ci suñu micro, ñu ànd ceeg Mouhamed Kouta.
Taw bu rëy bu mujj bi fi am ginnaaw ay bés yu ñu génn, selebe yoon bu marché Kër Massar Sud des di taa ba tey ngir canal yu fatt, waral dem bi ak dikk bi jafe lool ci nit ñi ak oto yi, waral it xataay ci jaaykat yi. Li waral fatigi, ay leeral ak Oscar.
Non, li ko fatt kay mooy canal bi moo demul. Canal bu demul fii nii, marché bi ñoom bu ñu génnee seen ndox mi fii lay ñëw, te waa marché bi ñoom amuñu fenn fu ñu mën a yóbbu seen ndox mi. Ci kaw tali bi lañ koy indi. Bu ñu génnee ci kaw tali bi fii, ñu mën koo pompe bu dem ci bassin bi. Mais waa marché bu ñu dee génnee te fii amul lu ko yóbbu, kon benn solution du am.
Lii lañ leen indiloon ci tënkib xibaar yi ci seen télévision Xibaar 221 TV. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox di jaje ëllëg ak jàmm ci yeneen i tënki xibaar.